Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital am nuyoo akub ziyaara jëmee ko ci ki yore buntu wala caabi buntu kër Xaadimu Rasuul di a Cheikh Sidil Muxtaar. Waaye noo ngi jël ab nuyoo akub ziyaara ak ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu fi dajale jëmee ko ci a Cheikh Abdul Baaxi mi nga xam ne tey moo yore caabi buntu kër Cheikh Massamba mi ñu fi dajale. Noo ngi koy nuyu di ko ziyaara te di ko ndokkeel ci bis bi moom ak mboolem ay rakkam ak ay doomam ak i sëtam ak i jarbaatam ak mboolem taalibe yi aju ci kër gi yépp. Waaye noo ngi teg ci moom it am nuyoo akub ziyaara di ko jaarale ci moom jëmale ko ci mboolem bokk ak wëlëre yi nga xam ne yépp teew nañ ci bis bi. Waaye noo ngi nag jëmale ak cant ak ngërëm ci comité d'organisation bi nga xam ne moo organisé lii te cëral nu ci cër bu toll ni bii mu di ci cërale. Ndax da dëgg la naam mbir la moom nun ak ñoom noo ko bokk, waaye nag loo bokk ak ñëpp itam buñ la ca beddee cëral la ca war ngaa sant delloo njukkal bu baax ña la ca cëral. Li waral cant gi mooy nun danoo amul lu dul lii rek ñu nuy def loo sunuy naafila muy gannaaw faraa'id yi ci boppam lante jiital mooy xidma te mooy liggéeyal Xaadimu Rasuul ci li nu fi nu Yàlla féetale muy daara ji. Kon nag képp koo xam ne dimbale nga nu ba jox nu aw dooñ ci biir toolu Xaadimu Rasuul boobu, nun noo la ameel ak cant. Kon noo ngi sant mbooloo mi organisé lii bu baax a baax. Waaye itam di am mbégte mu rëy nag ci thème bi nga xam ne comme ni nga xamee ne ñi jiitu noonu lañ ko introduire, moom la ñu tànn muy thème boo xam ne dëgg la waxtaane ko ak yittewoo ko mësta deñ ji lu am solo ci lislaam. Waaye nag rawatina ci jamono yi nga xam ne ñi ngi dund ci situation boo xam ne ndono lii ñuy waxtaane nan lañ koy war a sàmme, li jóg ak ñi jóg pour ruur ko bari na lool, te lenn mënta musal ndono li ci am ruur lu dul taxawaay bu mat sëkk boo xam ne ñi nga xam ne ñoom la ndono li def ci seeni loxo taxaw nañ ko. Ci biir sàmm ndono li liy wane wàccuwaayam ci lislaam mooy aaya bi nga xam ne sunu doom ubbee na ko, te mooy walladina amanu, a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, walladina amanu wa tabaatum zurriyatuhum bi iman alxaqna bi im zurriyatahum. Sunu borom subhaanahu dafa wax ne gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaaran ba jàll te liggéey fi liggéey bu dëppoo ak sama ngërëm, biñ fi bàyyi ko it ñu bàyyi ko fi ay sët yoo xam ne jaar nañ ci yoon wi ñu jaaran topp seen boor, bépp cër ak wàccuwaay boo xam ne joxan naa leen ko ñoom góor Yàlla yooyu, danaa ko defal seen sët yooyu nga xam ne ñoo leen wuutu te téye ndono loolu ba dara ruuru ko. Te it wa maa alatnaahum min amali min shay. Bu keroogee nag du ma jël añub kenn di ko fayee kaneen, kenn ku nekk rek kemtalaay la nga liggéey moom laa lay jox faye. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiinun. Te liggéey bi nag ci sàmm ndono li ci la toll. Kon ndono lin fi mag ñi bàyyil sët bu ne kemtalaayal na sa taxawaay toll ci sàmm ko ak aar ko. Sunu borom nee na cër ba mu lay fayee ak wàccuwaay ba mu lay jox Fii ci àdduna ak bam lay jox ci àllaaxira, ni sa taxawaay boobee ni lay toll. Loolu nag moo tax sunu sang bii di Xaadimu Rasuul, bi mu àndee ak gaayam yu baax ya, muy arrijaalu xawlahu, te kenn jiituwu ca, kenn ëpp ca taxawaay ki ñu wax ki nga xam ne mooy borom bis bi tey, muy Sëriñ Masamba. Ñu liggéey liggéey bu toll ni bi ñu liggéey, bàyyi fi ndono liñ fi bàyyi, bëgg nag seen gannaaw ndono loolee kenn du ko ruur, benn ayib wala benn yàqu-yàqu di ca tàbbi. Moo waral mu jàkkaarloo ak boromam ne ko: wahab lanaa zuriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadiimu. Sunu borom, maa ngi lay ñaan man ak ñi ànd nag man ñëpp. Waxut wahab lii de, bëgg moom ak ñi ànd nag moom ñëpp di liggéeyal Yàlla. Moo tax mu ne ko wahab lanaa, maa ngi ñaan nga may ma man ak mboolem ku ànd nag man di liggéeyal Yàlla, buñ demee ba fekk si la bàyyi liggéey bi sunu gannaaw, nga wuutal sunu gannaaw ay sët yoo xam ne danañu wattu ndono loolu, muy danañu assurer la continuité, muy taxaw taxawaay bu mat sëkk ci sàmm ndono loolee. Waaye sët yan? Zuriyatan tayiba, sët yoo xam ne nag ñu sell te set la ñuy doon, ñu mucc ayib, nekk ay modèle. Parce que nag am na taxawaay ak liggéey boo xam ne ku sellut muccoo doo ko man, ndax muslih mënta def islaax lu dafa nekk saalih, moom dafa nekk saalih ba noppi. Bala ngay nekk muslih dangaa nekk saalih. Moo tax nag mu ne zuriyatan tayiba, sët yu sell yu mucc ayib yoo xam ne seen liggéey ci sàmm ndono yi ci ñaari taxawaay lay doon. Bu njëkk ba mooy tujaddidu. Tujaddidu mooy lan? Liñ fi fekk muy ndono li dañuy taxaw ci aar ko ba du wàññiku waaye du yàqu. Mën naa bañ a wàññiku, muy dayo bi toll nam toll wan, waaye ay yàqu-yàqu dugg ci biir. Mën naa bañ a yàqu it, waaye na dayo ba toll wan wàññeeku. Tujaddidu nag mooy aar ko ba nam toll wan du wàññiku, waaye ay yàqu-yàqu du ca tàbbi. Kooku mooy taxawaay bu njëkk bi. Mais luñ cay teg nag tajtahidu mooy nag duñ yam ca kat loola rek, waaye lépp loo xam ne nag seen jamono andi na ko ak doxinu jamono andi na ko, lépp loo xam ne taxawaay la bu war a dëppoo ak loola, ci luñ war a mën a dolli ci loolu nu fi bàyyi wan, ci lu koy rafetal di ko taaru la tam ñu def ijtihaad pour dolli ko ca. Kon ñaari taxawaay yooyu moom la ñu Sëriñ Tuubaa faggul. Mu mel ni nag tey kii nuy nga xam ne mooy borom bis bi, bala nuy jàll ci loolu, buñ barkeeloo rek jaar ci moom, ndax ndono li, comme ni ko sëriñ bi waxee, mooy yoon wi. Yoon wi nag ku ko tudd rek tudd Sëriñ Massamba. Sëriñ Massamba mooy portrait yoon wi nga xam ne bu fekkante ne yoon wi jëmm la jooy laajte, buñ la joxanee Sëriñ Massamba rek joxoñ nañ la yoon wi. Boo jàngee histoire Sëriñ Massamba jàng nga yoon wi, boo xamee histoire Sëriñ Massamba xam nga yoon wi. Lu waral loolu moo di Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee te wax bayit wi kilifa gi wax: bil Mustafa nawaytumaa yujaddidu sunnata al ara wa inni ahmadu. Sama itte mooy dundal ak yeesalaat sunna rasulullahi, ci woon nit ñépp delloo leen ci diine, ñu tënku ci alxuraan ak sunna. Sëriñ Tuubaa boromam da ko jox ay jumtukaay yoo xam ne ñi mu woo ñépp ñu wuy si ko ca la leen defare. Muy ñetti jumtukaay yoo xam ne am na ca ñoo xam ne ci benn ba rekk lañu am sens ci ñu jaarale leen ca. Am ci ñoo xam ne am nañu sensu ñaar ya. Am ci ñoo xam ne nag muy ña ca jiitu raw ca ñetti yépp, maanaam seenub cër la. Kooku nag Sëriñ Massamba mii ca la bokk. Ñetti jumtukaay yooyu mooy lan? Taalim, tarbiya, tarxiya. Taalim mooy lan? Mooy def ci yow xam-xam bu tax nga xàmmee la la war ak taxawaay ba nga am war a am. Xam-xam bu tax nga xàmmee La nga war a def ak la nga wër te def ak na nga war a mel ak na nga wër te mel, mooy la ci jiitu, mooy xamal la lool. Ba ca topp nag mooy tarbiya sa bakkan ak sa ruu, waaye yar sa bakkan ak sa ruu ak say cër, defarit sa jikko ba mu sell. Kooku mooy tarbiya. Tarbiya te mooy yar sa bakkan ak say cër, laggal leen ci Yàlla, bëgg dëddale leen ak li Yàlla tere, waaye defar itam nag say jikko. Kooku mooy tarbiya. Ba ca des nag te mooy bu jafe, mooy gannaaw boo xamee ne jaarale nañ la ci yoonu tarbiya wu ba àggal, góor Yàlla yi jaarale ci yoonu tarbiya ba àggal dañuy wëlbatiku sélectionné waat ci ñoom ña nga xam ne am nañ yitte ak taxawaay boo xam ne ku leen dimbule ñu bokk ci góor Yàlla yi sës rëkk ci Yàlla, am ca cër boo xam ne ku deful ni ñoom amoo ko. Kooku sélection lay doon, du caagéen ñépp ca mën a àgg. Muy gannaaw buñ tarbiya ba noppi dañuy sélectionné ñi nga xam ne gis nañ ci ñoom yitte ak taxawaay boo xam ne tey ku leen teg ci yoon wi bijjanti leen tuuti rek, boo leen bàyyee ñu dem ak seen bopp. Loolu boobu mooy lan? Tarxiya. Seex Masàmba nag Sëriñ Tubaa def na ci moom yett yépp, muy xamal na ko lépp loo xam ne lu mu war a xam, moo ko tarbiya, moo ko tarxiya. Te xam nga ne loolu ñi am sansu mu daje ci ñoom néew na lool lool lool, parce que am na ci ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci Xaadima Rasuul, muy suñ bokki doom yi soxna yi, ñoom jàngal nañ liñ doon jàng ci wàllu diine ba noppi. Kon ñoom liñ dese woon mooy ku leen tarbiya ci anam bi ñu ko doon waxe. Am na ci ñoo xam ne itam ci mag ñi nga xam ne dañoo àndal ak Xaadima Rasuul wala dañoo joxoon seen bopp Xaadima Rasuul, am na ci ñoo xam ne it lañ bénéfice ci sëriñ bi rek mooy xam nañ loo xam ne ci wàllu diine sëriñ bi moo leen baaxe ba ñu xam ko ci làmmiñu sëriñ bi. Xam ngeen ne sëriñ bi jataay yi mu nekkan njaareem, diir bi mu nekkee njaareem 1912 ba 1927, waxtu wu julee julee juróom am na dars, jataayu dars boo xam ne dana ko def, boo xam ne lépp loo xam ne ci lu ab jullit war a xam ci digganteem ak boroomam ak nu mu war a ànde ak moroomi bokki doomu aadamaam ci kaw suuf, rawatina nga ciy jullit, ci ay melokaan ak comportement, dana ko dugal ci biir njàngale moomu. Am na ñoo xam ne Yàlla baaxee ne lañ bañ fekkee jataay yooyu yi, waaye nag taqoowuñu woon ak Serigne Touba taqoo boo xam ne tax na mu tarbiye leen wala mu tarxiye leen. Am ñoo xam ne tarxiye rek lañ ca amee, waaye amuñu ca taxliim, amuñu tarbiye. Kii nag di Seex Masàmba, Yàlla dogal na mu boole yépp, waaye mu amaat beneen jagle boo xam ne muy yooyu yépp, muy tarbiya ak tarxiya ak taalim, lu ci nekk lu ne dafa am ay yoon yu Sëriñ Tuubaa amal yoo xam ne kenn ku ci nekk ci li ëpp ci ñi ànd ak moom dafa laa tànnalal wenn yoon. Xam ngeen ne am na ñoo xam ne ci biir daara ji la seen tarbiya nekkan, benn mu di leen jàngaleloo alquran, wala mu di leen jàngaleloo xam-xam, wala mu di leen binduloo ay kaamil, wala mu di leen binduloo ay xasaay, nga xam ne ci biir daara ji la. Am ci ñoo xam ne seen tarbiya mooy liggéey ak daan seen doole, muy jël seen doole jox Xaadimu Rasuul, muy ñoo xam ne dañoo nekk di ko liggéeyal ci seen doole. Am ci ñoo xam ne seen tarbiya mooy jël ci seenu ñaq, muy liy bàyyi ko ci seenu ñaq wa ñu am seen am-am, ñu di ci jël di jox Xaadimu Rasuul, muy xidma maliye, muy di joxe ay hadiya. Foofa fa lañ leen jàllale. Kii nag di sëñ Masamba, Yàlla baaxee na ko ni mu ko baaxee ci yettu yettu yi, ñetti jaariwaay yi yëpp jaarale nañ ko ca. Ndax xam ngeen ne bu dee ci wàllu daara, jëlale naa sax jàngkat yi ak gëstukat yi, waaye même ñi nga xam ne sax ci mbedd yi la ñuy déggee xam nañu taxawaay Sëriñ Touba, Sëriñ Massamba ci pegg Sëriñ Touba ci wàllu xam-xam, surtout ci wàllu xasaayid yi seen bopp, ak ci wàllu alxuraan ja, ak ci wàllu jàngiinu xasaayid yi. Loolu lépp tey di ay taxawaay yoo xam ne yu am solo, te taxawaay bu ci gën a yéeme sax te danañu cay wax, waaye dana am luñ ca bàyyi, muy taxawaay bi ci xasaayid yi. Ndax xasaayid yi bind gi la moo gën a siiw, waaye la ci ëppal solo ci taxawaay Sëriñ Massamba mooy tartiib ba. Ndax xasaayid yi Xaadim Rasuul ni wax yu bi daan dikkale Rasuulullaahi ni la ko daan dikkale. Day nekk ci benn baar xaala ñëw sant ko mu sadd ay xasaayid yoo xam ne ci delloo njukkal Yàlla ak bàkk ko lay aju. Am xaala bu ko dikkal boo xam ne da koy sant mu delloo njukkal Rasulullaahi ci julli ci moom ak jox ko àqam. Beneen aala ñëw dikkal ko ci mu fàttali jullit yi ànd ak moom seen warugar, seen diggante ak seen borom, muy tawjihaat yi ak yeneen ak yeneen. Te léeg-léeg xaala yooyu yëpp ci benn jataay lay doon, yii mën naa gudd, yii mën naa gàtt. Te fu mu ko fekk day jël jaari jël xalima gi, bu dee aw këyit moo ko njëkk a jege wala aw fegg mu bind ca loola. Moo tax boo demee ci archive Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci kër Sëñ Abdoul Aziz, da nga ca fekk ay fegg yoo xam ne da nga fekk ñetti xasiida yoo xam ne ci benn jataay la, ñetti xeeti xasiida yoo xam ne ci wenn feggu woo xam ne yii ñetti bayit lay doon, yii yenn ñeenti bayit lay doon. Yooyu nag mooy liggéey bi jiitu ci bi mu doon defloo Sëñ Massamba, mooy niñ doon jam oo Qur'aan noonu lañ doon jam oo xasiida yi. Da koy woo ne ko jëlal bayit sàngam ak bayit sàngam dem yóbbu ko ca xasiida sàngam, jël bayit sàngam ak bayit sàngam yóbbu ko ca xasiida sàngam. Léeg-léeg am na ca bayit yoo xam ne sax li Sëñ Musaa Ka wax ci jéwërtu yile bayit la wax bare muy palamtu, bayit ya moo mag xasiida ak jëwërtu. Am na ci ay bayit yoo xam ne maanaa bayit ya ñoo mat, ñoo mag mat la ul xasiida ba. Maanaa bayit ya ñëw nañ ba am sax at wala ñaari at tàmbali xasiida ba doog a ñëw. Loolu lépp nag tartiib ko lenn lu ci nekk dem fa mu war a dem, Sëriñ Massamba la ko doon defloo. Ñu bari nag dañoo defee ne bind ga la, waaye tartiib ba mooy la jiitu ci li mu ko doon defloo. Waaye Sëriñ Massamba yëmut ci loolu, lu yaatu la, waaye daf caa boole itam bari liggéey bi muy xitma ci pegg sëriñ bi. Xam ngeen ne jege gum jege woon Sëriñ Touba tax na am na mbiri Sëriñ Touba yooyu boppam yoo xam ne Sëriñ Massamba rek moo ko ca doyal, moom la ko daan doxloo, moom la ko daan defloo lu bokkut ak lii ñu wax. Waaye muy ñaar kon, waaye bu ñetteel bi itam, muy ñetteel bi itam muy xitma maaliya, gannaaw boo xamee ne def na ko jëwriñ ba boole ko ak nit ñoo xam ne dañoo ànd ak moom ngir Yàlla, ngir ay taalibe, mu am ay tool yuñ koy liggéeyale, am taalibe yi takkoo yu koy jox addi, loolee ñu koy jox lépp itam lu ci dugg ci loxoom mu andil ko Xaadimu Rasuul. Kon ñetti jaarawaay yooyu nga xam ne ci lañ doon tërbiya yépp it, kon Seex Massamba kon yépp jaaree nañ ko ca. Kon loolu moo tax mu nekk modèle boo xam ne kon ma wax ne bu ñuy wax portrait et yoonu murit, joxe vie et l'œuvre de Serigne Massamba doy na ci sëkk. Kon loola mooy li nga xam ne moom lañ doon barkeeloo ci wane ki nga xam ne tey kon moom la ñuy waxtaane, ne moom waxtaane ko dong kon doy na waxtaane ndono li muy yoonu murit.